Nuyu aussi orateurs yi fi jot a jaar, di wax ne dañu bëggoon am tuuti coppite bu ñu def ci programme bi. Maanaam dañoo bëggoon a maître Babacar Gueye bu Diaspora en ligne ñëw jël kàddu, am benn exposé bu ndaw bu mu def lu jëm ci wàllu migration. Comme ça ñeneen ñi nga xam ne nii ñooy jël parole, bu ñu jëlee parole, bu ñu amee aussi yenn question yu ñu ko ci laaj, ñu noté ko. Comme ça bu dikkaatee beneen exposé bi muy def, avant mu koy def, ñu tontu ci réponse yooyu, soo ko dikkaat ci leneen. Parce que toog bi di waxtaan ni neex na trop, mais ndaje mi, même bu doon 5 nit ñoo fi daje, li ñu bëgg mooy suñu discours na dugg ci nopp ña nga xam ne ni ñoo ko war a dégg. Ñi ci njëkk mooy les autorités ak dëkk ya nga xam ne ni mooy les pays d'accueil, parce que dañuy def benn mémorandum jàllale ko ci, fexe ba la nga xam ne ni mooy suñuy doléance, parce que ku ne Moodu Moodu ne doléance, ndax bu ñuy tukki dañuy dem xaat nan la ñuy def ba am këyit, bu ñu amee këyit di xalaat naka la ñuy def ba am xaalis, bu ñu amee xaalis di xalaat naka la ñuy def ba ñibbi Sénégal, bu ñu ñëwee Sénégal di xalaat naka la ñuy def ba am projet pour réussir ko. Kon donc maanaam doléance moom mënta ñàkk ci doomu aadama, rawatina ci Moodu Moodu. Kon donc maître Guèye, la parole.